Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Live Info, ñi ngi amaan mbégte ak kontaante bu baax ànd ak yéen ci suñuy programme. Ñi ngi fii ci kër Issa, certifié champion bi muy Siré Dia numéro 2, mu war a bëre le 11 juillet digganteem ak Volcan bu Njaxate Ndiassane, di combat bu am solo. Baye Samb production moo fa jaar, di grand combat, di bisu am solo ci carrière am, parce que Siré Dia gis ngeen ko sortie yi mujj a def di ay sortie yu am solo. Ngeen gis ko ku digganteem ak ku mel ni Caatu Samba Diaw, mu bëreeg moom, mais bëreeg ku mel ni Bébé Balla ak yeneen champion yoo xam ne bëre na ak ñoom. Mais bala ñoo sot rek, dañuy bàyyi champion bi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan wi. Siré Dia, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Kara, ñu ngi lay fay, di wax ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Moutala mu sëñ Fallou, di sant ki nga xam ne mooy xalifa murid bi, sëñ Muntaxa Basir, di sant ki nga xamante ni mooy xalifa Baye Fall bi, sëñ Modou Mbenda, di siyaaraat gaay bu baax a baax a baax, di nuyuwaat mbooloo mi fi toog, di nuyu suñ coach yi, di nuyu ki nga xam ne mooy Maam Sa Ndiaye Diarra ak Fallou Seck, ki nga xam ne mooy Cheikh Thioub ak Cheikh Ndoye, keneen ki Cheikh Jenn commando, di nuyu sunu tête de file Modou Anta, di ko ñaanal suñu borom fëgg yaramam ba yite yi gën a bariwaat, combat yi dikk fii gën a naataat. Waaw, loolu la amoon ci lu ñuy wax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen champion bi noonu la nuyoo, mooy Siré Dia numéro 2. Ñuy nuyu ñi nga xam ne ñi ngi toogandoo ak ñoom ñëpp, di Maam Sa di coach bi, ñu gis ko mu toog fi, ñu gis fi Laay Gote également, gis fi ku mel ni Fallou, mais gis fi également ku mel ni commando. Ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ci ginnaawam, ñëw ñëpp jàppale ko. Mu jëm ci bis bu am solo, di journée boo xam ne car macha Allah, boo xoolee rek ñi ngi ci boole ñëpp, nga xam ne journée bu mag la, parce que ay ndaanaan kese ñoo ci bokk. Mais Siré Dia, nga jëm ci bis bu am solo la 11, nan nga koy waajale si diggante ak Volcan?
Waaw, la 11 de ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Ñu ngi entraîné normal, ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi tëdd di nelaw. Comprendre nga li ci war lépp ñu ngi koy def, ñu ngi suñuy entraînement, nekk suñuy loxoy coach, lu ñu digal ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. Xam nga gérer suñu hygiène de vie. Le jour ji ñu jàpp Volcan, daan ko jël bu gaaw ta leer, dem ñibbi.
Ñu gis sa combat bu mujj, booy xool Caatu Samba Diaw nga bëreel, mu nekkoon école de lutte Samba Diaw. Sa deuxième combat tamit, sa deuxième grand combat tamit nga jëlaat ko, jël Volcan.
Waaw, xam nga làmb moom noonu la, ndax tey jii mënoo fee nekk di entraîner obtenir làmb mooy sa métier. Mbër mun la proposer nga ni fii la dëkk ak fii la dëkk, ndax chaque jour nga gis fii mbër mu jóge Jaxaaw bëreeg waa R100, waa R100 jóge fi bëreeg waa Jaxaaw. Comprendre nga, waa Mbour tamit noonu. Kon tey jii ñun ñooy mën a mayante xaalis, ndax fair play rek, non violence. Ñun ñoo bokk même dëkk bi, ndam li du génn Thiès, mais il faut ñu boole ñu suñ biir, ñu xam ñan ñooy naataango yi ak ñan ñooy cargo yi. Waaw, lu mënta ñàkk la, ndax làmb làmb la rek. Moom champion la, xam nga def na fi ay preuve, ñu nit waxi noonu. Baye Samba ñëw tëgg lu woo xamante ni grand combat bu am solo. Kon nag duñ def lu dul ñëw rek bëre, waaw.
Di bis bu am solo, ah. La 11 ngeen jëm ci sa diggante ak Volcan, sa diggante ak Volcan bu Njaxate Ndiassane.
Waaw.
Est-ce que combat boobu noonu tey jii yéen ñaar seen bëre ci côté bëre ak xeex, nan la ko Siré Dia waajal?
Waaw, Siré Dia de wax dëgg fa Yàlla mi ngi contact, mi ngi dem salle, mi ngi matinaalu, mi ngi entraîné normal. Comprendre nga, mi ngi def daal lépp loo xamante ni suñu borom mi ngi ko ciy dimbali, mi ngi koy def, di préparer bu baax a baax a baax a baax, ndax làmb ji dépassé wun combat la ak combat yi fi waroon a jaar rek. Ndax suñ premier grand combat gis nga ni mu demee. Làmb nag boo juumee, soo ñëwaatee da ngaa war a ñëw wane résultat bu leer nañ. Te incha Allahu rabbi, le jour J, le 11 juin, incha Allah dinañ ñëw teg ko ci jàmm, mobilisation bu jaar yoon, ñëw ambiance, arbitre suuf la ñu jàpp ko daan ko, incha Allahu rabbi.
Côté mobilisation fan nga ci toll?
Waaw, loolu ñu ngi ci profito di woo autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ku mel ni Birame Souleye ak Malay Seck, Omar Badiane, Cheikh Ndoye, xam nga Ousmane Diop, di woo képp koo xamante ni daal autorité nga nekk Madina Fall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Zone nord di woo Pape Doumbouya, Séri Bousra ak dëj dëpp gi nga xam ne mooy Siré Dia numéro 1, moom lañ tuddee suñu bopp. Xajul ci bee yi, na ñëw jàpp ci bee yi, ñu ñëw indi mobilisation bu am doole, jàpp daan. Waaw, loolu laa amoon ci lu may wax.
Kon ñu jël Maam Sarr rek mu sànni ci ay kàddu, coach bi.
Defal loolu, looloo gën a baax.
Di la ñaanal lépp loo bëgg ci li ngay wut, Yàlla na ko suñu borom defal.
Parce que ku yàgg ci njaw di njaw. Parce que lii ngay def nii, maanaam yow fortaatu woo ko, da nga koo tarbiyu. Loo bañ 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 nit, waxal ko le ne ci moom. Li nga ci bëgg nag yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal. Àdduna nag loo gis booy waaj dana metti, mais bu demee ba sës rek di nga gis ku ne. Waaye li ngeen jàppee nii sa bàyyi woo ko, Yàlla la suñu borom defal lépp loo ci bëgg. Mu nekk nag sa njiglaay. Parce que wax dëgg Yàlla booy bu baax nga, amoo benn problème. Man xam naa la am di moo tax ma xam la. Sa ba ma am di booleeg yow ba ndëgë ni tamitam na ma am di yabale woon ci yow rek noonu nga ma téye. Ah yow xooloo lenn, séentu woo lenn, parce que tamit nit noonu lay mel. Parce que tey jii fii bari nañu fi bëgg di ñëw di fi filmer, mais du ñëpp fii ñëw. Man bu may ànd damay ànd ak koo xam ne daa dëggu. Làmb nag moo tëddee noonu. Waaye nag ragal féete day xañe wërsëg tamitam. Parce que yow da nga bokk ci ñun, ñu bokk ci yow. Comprendre nga? Kon yow boo ñu dékkee rek bu ñu waxul ñun góorewuñu, parce que bu doon 4 fan sax am nga foo jaar ak ñun, waxuñu la nag loo xam ne ay weeri weeri weeri, ay ati ati at. Kon loolu dëgg la. Di leen sant, di leen gërëm. Man nag li may wax ci làmb ji, maanaam baaxewu maa wax sax, parce que yow xam nga ma. Làmb ji daal ni ñu ko bëggee, suñu borom Yàlla nañ ko defale noonu, parce que li ci war lépp ñu ngi ci. Parce que bu dee ci cadre entraînement, teg nañ ko ci yoon. Bu dee waaju contact, teg na ko ci yoon. Bu dee leneen tamit teg nañ ko ci yoon. Li ñu bëgg nag, ñaari xale yi bëree ñëpp man samay doom lañu. Du dëgg?
Parce que nit ak Siré Dia.
Waaw, Volcan ak Siré Dia samay doom lañu. Waaye nag bu ma sañoon, fi ma bëgg man, Siré Dia da koy daan. Parce que ragal féete day xañe wërsëg. Parce que loolu ragalu ma ko wax, bu taxee sax ma wax ko. Parce que sama booy la, aale sama militant la. Kon mënuñu bokk ci man. Du dëgg? Waaye nag moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg ci làmb Yàlla na ko suñu borom defal. Waaye nag la ñuy xëccoo moom Yàlla na ma ko Yàlla may. Muy diggante moom ak Ale Sarr.
Moom ak Ale Sarr.
Waaw.
Ngeen koy préparé boobu ba léegi, état physique bi fan la toll?
Waaw, fii état bi moom fi toll boo xoolee daanaka fi toll ñu ngi ci biir, parce que ñun bañ tàmbalee yàgg na. Parce que ñun du ñu bàyyi ba am combat rek di waaj, dañuy fekk ñu pare. Parce que ñun combat buñ ci jël rek dañuy maintien ak a remplir, mais fekkoon nañ ca. Parce que Thiès mbooloo kenn du la ko wax ci entraînement. Loo gis nag ci àdduna des fois mu am ay jafe-jafe, mais ñun fi mu gënee mën a am jafe-jafe dañuy nangu ni borom bi la. Foofu la ñuy gën a remplir suñu lépp nag, wékk ko ci Yàlla, gën a dolli liñ doon def.
Car macha Allah dañoo dikk fekk entraînement, fekk parce que mun nañu tanoor yëpp ñëw.
Waaw.
Ñu gis loolu noonu. Dafa am règlement yi ñu fi teg yoo xam ni heure entraînement ñëw da ngay ñëw par force wala lan la?
Non, fii moom dama laa bëgg a xamal ni suñ nee contact, contact lay doon. Suñ nee physique, physique lay doon. Buñ nee sëf, sëf lay doon. 3 jours lañ la may, boo ko ñëwee xamuñ ci loo ne, boo ñëwee ci kaw tribune bi nga toog fi ngay toog ak ku manti doon nag. Kon loolu règlement rek moo ko man. Xam nga man yoruma doole ju moom, ñii ñoo ëpp doole fop. Ah, mais règlement mooy seen doole. Parce que ànd boo gis lu ne rek lii dañ koy àndee xel, lii ñu àndee ko leneen, mais fii xel moo fi am. Ak koo mën a doon boo ñëwee li daw ci écurie bi rek ci sart boobu ngay dox. Dàquñu kenn, yangaluñu kenn, képp Thiès mbooloo lañ wax ku bëgg ñëw. Waaye nag fii seet naa ba seet nag ndax gars yi ñeme wuñ ko, li fi am moo tax ñeme wuñ ko.
Liggéey bi daa metti.
Liggéey bee metti nag, nañ ko wax sa dee quoi.
Amul dëri.
Waaw, ay waa Thiès mbooloo xii ah déedéet, yooyu amul fii. Liggéey bi ñu ko kuñ fi dàq rek liggéey bee la dàq. Sa ñun loolu lañ xam, moom lañ ñu doqantale, moom lañ leen toqantale. Parce que ñoom lii ñuy def nii ñoom tàmbaliwul ci ñoom, ci ñun la tàmbali. Ñun ak ñoom amul di ko Matar Gueye, parce que ñun dañ daan entraîner sax bañ naa ñii ay dof lañu. Kon bu ñu wëlbatikoo suñu borom dogal ñun mënuñoo dem, xale yi war a mën a dem, ñu war leen a mën a teg loxo. Kon ñun lañ daan daj danañ leen teg lu ëpp doole loolu, parce que mooy tax ñoom ñu am lu ñu bëgg. Parce que mbër boo ko yoree doo ko yang-yangal, da nga koy entraîner loo. Su entraîner wul nga di ko entraîner woo. Parce que am na loo xam ne boo ko defee fii tamitam mu neex torop, am na foo koy yóbbu boobaa ci nen ngay toog. Man nag du ma yóbbu lu amul teg.
Ma ne ko bu compétition jotee.
Waa déedéet, ma ni déggool du ma yóbbu nit di toog ci nen. Man bu ma yóbbu dama yóbbu lu wóor peng, xam ni kii maa ngi moom la woon guddi ak bëccëg. Bu combat bi diiree 3 mois maa ngi moom ba ci 3 mois yi, bu defee 2 mois maa ngi moom ba 2 mois yi jeex, bu dee 1 mois maa ngi moom 1 mois yi ba jeex. Ça dépend ci date bi rek nu mu gën a sore. Parce que moom boo xoolee booy yi sax suñu amee combat ñaanuñu Yàlla di am date bu métti ndax li ñuy liggéey fii. Date bu sori bëgguñu ko. Ñoom bu ñu amoon ay 1 mois rek bëre, parce que bu doon 3 mois tamit am en 3 mois yi da nga koy entraîné ah, parce que loolu moom moo fi daw. Ñu ngi wëlbatiku nag di leen sant, di leen gërëm, di leen ñoom ñaanal ñoom ñëpp, kenn ku ci ne li nga bëgg ci carrière làmb ba tax nga bàyyi sa lépp, Yàlla na la ko suñu borom defal muy sa njiglaay.
Parce que ku yàgg ci njaw di njaw, xam nga nag ku koy yër, ku koy yër ak ku ca yàgg bokkul de. Dara boo ko bëggee da ngay xam ne lii da nga koo bëgg, di dund loolu, di ànd ak ñey dund loolu, parce que moo lay may ëllëg. Mais Kara, munoo tëdd sa kër ñu Sidi woo la naa la dama lay tëgg ak kan ak kan, dalaa xam ci loolu.
Déedéet.
Rajo la la xamee.
Waaw.
Ku rajo la lay woo. Ku nekk la nga moom ci lañ lay woo.
Loolu moom leer na.
Waaw, looloy dëgg. Maa ngi jégalu ñëpp ba salaam nag.
Jaajëf. Kon ne waxtaan bi ñu toog ak Fallou. Fallou, ñoo ngi lay ziar.
Waaw Kara, ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér. Waaw, di leen sant aussi tamit ci déplacement bi ngeen def ñëw fii di jël mbër mi. Mu doon affaire bu am solo, ñu leen ciy remercier, di leen sant bu wér. Waaw, li ñuy wax nag xam naa ci combat bi doonul luy bari. Parce que liñ ci war rek mooy liggéey, te liggéey bi yaakaar naa ñoo ngi ci. Boo xoolee mbër bi, lépp loo xam ne xam nañ ni bu ko liggéeyee mu may ko ndam rek, ci côté bu nekk rek ñu ngi ciy def suñ kéemtalaay kàttan, te yaakaar naa foofu lañ toll ci làmb ji. Parce que boo gisee combat bi demee nii sax, loolu moo nu ci war quoi, parce que mënoo jóge ci combat, ñëpp am fuñ lay doon yaakaaree, combat bi Yàlla def ci ay gàllankoor, nga ñëwaat war a wonewaat lu leer. Kon loolu boo ko waree wone rek daanaka jarul sax wax. Da ngay liggéey li la koy may rek, bu bis ba jotee boo ñëwee nga appliqué ko mu leer ci bëti nit ñëpp quoi. Loolu daal lañ ci toll fi mu toll nii.
Waaw, xale yi noo gisee seen taxawaay ci écurie bi?
Waaw, xale yi liggéey rek comme ni ko maam saa waxee rek, parce que écurie bi moom écurie la boo xam ni ay mbër ñoo fi nekk, ñu am staff, am encadrement, am ay règlement. Mbër yëpp tamit ñu teg leen ci règlement yooyu, ñu koy respecté. Ku ko respecté wul, xam ne yaa ko respecté wul, lu la ci fekk nga xam ne loolu la. Mais ñi fi ëpp daal ak ñi fi fekk ñëpp ñu ngi ci norme yi nga xamante ni moom la écurie bi di doxee, di ko respecté, muy discipline ak entraînement.
Ngeen jëm ci bis bu am solo, diggante Siré Dia ak Volcan.
Waaw.
Nu ngeen ko waajale bis boobu?
Waaw, liggéey rek mooy li ma la wax rek, liggéey rek. Lépp loo xam ne yaakaar nañ ni nit bu ko liggéeyee ci préparation combat am ci ndam rek, ci côté bu nekk rek ñu ngi koy liggéey. Waaw, ñu ngi koy liggéey te bëgg nañ bu jour ba tamit ñu indi ci 100 % ci côté entraînement, côté bépp ba ci mobilisation tout. Ñu ciy lancé appel, di ci woo autorité dëkk bi yëpp, rawatina Siré Dia mi nga xamante ni bii moom la mbër mi tudde boppam. Moom lañ ci gën a woo parce que affaire bi moom la, ku ci ñëw it da nga koy jàppale rek. Kon moom ñu ngi ko ci gën a woo bu baax a baax ak ay mbokkam ak famille bi yëpp, ñu ñëw jàpp ci mobilisation bi, taxaw seen doom, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Gis ngeen ba léegi rek ñu ngi toog ak champion bi muy Laye Gothé. Gis ngeen doomu ndeyam am combat, ñu nekk ci préparation ñoom ñaar boobu ba léegi. Gis ngeen gis leen ci entraînement yi. Laye, maa ngi lay ziar.
Waaw Kara, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Ab Sakkoor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda. Oui, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg suñ kanam, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mi suñ xalifa général ñun Baye Fall yi mu yàgg fi lool, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yëpp ñu yàgg suñ kanam. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal oui.
Sa doomu ndey am combat, Siré Dia numéro 2 war a dajeeg Volcan bu Njaxate Ndiassane. Préparation yi fan ngeen ci toll?
Waaw, préparation moom ñoo ngi ci, parce que combat bi depuis mu taxawee, laataa muy taxaw sax ñu ngi woon ci ay préparation, parce que ñun moom heure bu ñuy entraîné rek dañuy entraîné mel ni kuy préparer combat, ndax làmb moom boo ci nekkee combat waru la bett daal. Mooy loolu. Siré Dia moom mu ngi woon ci entraînement yi bu yàgg sax. Instant yi nii làmb ji bu doon suba la quoi, pare na pour bëri ji, wax dëgg fa Yàlla.
Instant bi daal kon li ngeen di monter dernier réglage yi ci ngeen nekk.
Waaw, ci dernier réglage lañ ne. Li des ci combat bi sax instant yi daa bari nag ci ñun. Waaw, parce que instant yi gars yi fees nañ dell moom, wax dëgg fa Yàlla.
Bis bi rek ngeen di xaar.
Waaw, bis bi rek la ñuy xaar quoi, di ko ñaanal nag Yàlla may ko ndam quoi. Yàlla lafal ko cat. Waaw, ba yaakaar gi ñu am mu bañ a tas quoi. Oui, mais yaakaar nañ ni bu arbitre soufflé moom gan gi du doy bu soobee Yàlla.
Ñu gis Laye, ñu gëj koo gis depuis combat am ak Daabu Texa ba léegi. Laye gisaatuñ ko ci arène bi. Ci adversaire yi la wala ci Laye la?
Non, du ci Laay, ndax Laay boobu ba léegi moom mu ngi entraîné bi mu jugee ci daa, kon du ci Laay quoi. Oui, ci adversaire yi la.
Ci adversaire yi. Mais instant bi am na promoteur yu lay woo?
Waaw, am na promoteur yi ma, mais ku ma ci woo rek dama naan ko demal nga xool ki ngay wax ba pare ba lum lay wax quoi, mais après du woote waat, parce que xam naa ni day dem, gars yi duñ nangu, après du woote waat quoi.
Ñu gis également Laye tamit, gis nañ fan yi yàggul dara ñu gis ko mu génnaat ci àll bi di compétir, ñu gis ko mu finaalu bu yàggul jogo. Laye, gars yi namoon ko trop ci simple bi, mais ñu gis ko mu wàccaat.
Waaw, loolu xam nga boo toogee nekk mbër ba pare toog amoo combat, bëgg a toog rek di xaar combat, day xaw a metti daal. Mën nga dem ba perdre ay repères sax ci bëre. Mooy loolu. Te comme que liñ toog dafa yàgg nag, ñu ne nañ génn rek nattaat suñ bopp, xoolaat suñ bopp daal. Waaw, te yemuñu jogo kese quoi. Jogo boo gisee ñu dem fa dañ doon natt suñ bopp rek di xool quoi, mais pare nañ pour dem fépp fu làmb simple am.
Waaw, kon daal Laye li des saison bi mën nañ koo xaar.
Waaw, na gaa yëpp xaar Laay. Mooy loolu. Su ma amul combat moom pare naa pour dem fépp quoi.
Dem ci arène.
Mais su ma amee combat damay maintenir sama entraînement.
Gérer sama combat daal.
Jaajëf ah.
Jaajëf Kara.
Jërëjëf, mu tëj woo ñi koy jàppale ci combat bi, parce que kenn ku ne xam na ni làmb dafa metti te kii demewul noonu, ñu bàyyi ko rek mu woote autorité yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci combat bi.
Waaw, comme di woowaat waa zone nord rek, ndax tamit ñun amuñu lu dul zone nord. Xam nga lu mënti amit fi leen koy indi, xam nga, te jàppale mbër dafa métti. Di woowaat comme sunu waa ko ñi nga xam ne fa laa dëkk, fans club bi, fans club Siré Dia, ñu génn jàppale seen rak, jàppale seen doom Cheikh Mbacke Lamine si. Di woo waa Tourène, waa Kaneen, xam nga, di woo ki nga xam ni mooy ñoom Baye Ba Diane, di woo penc ma daj dëpp gi fi gars yi dëkk, di woo Mouranta sama tête de file comme nan daan def, mu ñëw jàppale ñu, teg ñu loxo comme dab beñe ba kafe gi. Xam nga, gars yi mobilisation bi, ñi nga xam ni ñoo yor oto yi, ñoom Risal, ñoom Omar Ndiaye, xam nga, waa Petersen, ñoom Souleymane Ndiaye, comprendre nga, di woo ambulant yëpp, comprendre nga, ak ara yi nekk ci koñ bi, ara Lamp Fall ñu ngi koy woo, di woo, xam nga, ara yi nga xam ne.